Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk julli di noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba léegi ñoo ngi woote ci jàngu boobu nga xam ne tegoon nañ aw xeeram ba jullit ñu bare bari yëgoon ko, ñu joxe woon ci ay numéro yoo xam ne dañoo waxoon ne bu ñu amee lu toll ci 10 000 personnes, muy 10,000 doomi aadama yoo xam ne kenn ku ci ne génn na 4000 tàbbal ko ci liggéey boobu, incha allahu taala la war a sottal liggéey ba lépp dana sotti. Loolu nag bañ ko waxee, wax dëgg Yàlla jullit ñi wuyu nañ bu baax a baax, ba tax na fi mu toll nii tembe fondement ba moom noppi nañ ca. La ca des rek mooy waxaat ak jëmmi maçon bi, te loolu def nañ ko, mu wax ñu bu ñu déparé foofu ci fondement bi jëm ci kaw ñaata lañ soxlawaat. Loolu incha allahu taala danañ leen ko wan ci écran bi lañ ca soxla. Waaye li ci dollee ko waat jamono jii rek mooy dañoo bëggu tayam rek ci yëgle bi jaar ci ay numéro yu ñuy joxe, ay jullit di ci tàbbal seen alal te xër lool. Am ci ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu wax dëgg Yàlla ñu yónnee la loo xam ne da nga xam ne ñii dañoo xër. Waaw, da nga yëg ne ñii dañoo bëgg lu baax rek te bëgg cee bokk lu baax li. Léeg-léeg nit yónnee la sax aw 200, tuuti wut, tuuti wut, ndax borom bi dara rëyut fu moom, waaye dara tuutut fu moom. Li am solo mooy yéen yi nga xam ne moo tax ngay def. Dañ ko bëgg a ubbil nag ay groupe ci WhatsApp bi, groupe yoo xam ne si koo ca xam ne bëgg na caa bokk rek danañ la leeral wan yoon ngay jaar ngir bokk ca. Su ko defee nag ña cay bokk moom, bu ca amee koo xam ne dane man kat damaa sosoo 4000 yi ngeen wax, baax na. Bu fekkee ne itam daa am lu yées loolu ba tey kadaalika baax na. Li tax ñu am sañ-sañu di woo jullit ñi ci lu jëm ci buntu bi moom mooy day liggéeyub lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xeex bi ñuy wooyee Tabuk, nga xam ne moo mujj ci ay xeexam am ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi, dafa woote ne nañ def ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Ci alxuraan tam dañuy fekk ay laa yu bëree bëri yoo xam ne borom bi danaan def leen ci yoonu Yàlla, wa anfiqu fi sabilillah. Daara ji liñ ci namm mooy ëllëgati si biir mu doon daara joo xam ne njàng mañ daan jàng ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy jàngale toog dongo yi wër ko di jël ay bind, te loolu mooy cosaan ci njàngum lislaam. Loola dekkiwaat, te loolu bu ñu xoolee réew mi daanaka ñu bari ci ñi fi ay borom am xam-xam foofu lañ jaar. Yàqu nag mu dem ba jëmmi jamono mu amaan meneen njàng mu nekk ci biir moo xam day jaxasoo ak njàng moom, waaye mii moom mooy cosaan li. Loolu la ne woon dañ koy delloosiwaat, gën koo yeesalaat, ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Xam naa danañ leen wan ci écran bi bu ko Yàlla sama borom dogalee fi liggéey bi jot a toll nii ak fa mu jëm. Yàlla na Yàlla sama borom fekkeloon na lépp, te lépp luñ ca def mu nangul na ko te barkeeloon na ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.